Mbadiar TV. Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, ñu seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal kaw ca kanam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومن والاه. Mbokki fondation Mame Alhaji Rawhan Ngom radiallahu taala anhu, seen mbokkum taalibe, seen xarit, seen soppe Abdul Xaadir Ngom sëriñ daara moo leen di nuyu bu baax, di ziar ñëpp, macha allahu, baalu ñëpp ak di baal ñëpp, di ñaan suñu borom yàlla nañ yàlla boole jéggal, macha allah, ñaan suñu borom yàlla nañ ko teewaat ñu gën di déwén incha allah, soobee suñu borom yàlla nañ ko yàlla may. Mu mel ni xam ngeen ni tey jii la àjjuma, tombeek 11 fan, muy la 11 juillet ci atum 2025. Fas yéene del si caat ci suñu bindu samaru daani bi wala suñu risaala. Jaajëfal bu baax jullit yi nga xamante ne ñoo ciy jàpp bu jullit yi man cee jot, ñu ko waay mën ak yow ba ñu mën cee jot rek, ñu ngi jaajëfal ñëpp, macha allah. Xam ngeen ni ñoo ngi nekkoon it ci page jëm 231, ndax keroog daloon nañu bunt bi, page 231 ci biir téere bi. Incha rabbuna foofu la ñuy doore. Ñu ngi woon ci buntu àjjuma, ñaan suñu borom suñu farata ji ñu jëm, yàlla ko yàlla nangu ak bépp farata boo xamante ne fas nañ ko yéene joxe ak fuñ ko mën a joxe te ci kaw suuf rek, yàlla nañ ko yàlla nangul, macha allah. Ñu ngi woon ci buntu àjjuma, xam ngeen ni daloon nañ bunt bi barki dem bu mu waxoon ne wa saayu ilal jumaati faridatun zalika inda julusil imaami alal minbari wa axada al muazzinu fi l aadaani wa sunnatul mutaqaddimatu an yas'adu xiina izin ala minbari fa yuzinuuna. Xam ngeen ni foofu la ñuy war a tàmbalee tey incha rabbuna. Waxoon na ni jumaa dem ca, dox jëm ca, ndegam man ngaa ñàkk war, loolu moo gën fuuf dox jëm ca ak sa tànk. Ndegam man ngaa ñàkk yéeg ci sa oto wala nga war dara, dox bi nga ciy dox moo ëpp tuyaaba fuuf nga yéeg ci kaw loo xamante ni da nga ciy yéeg, muy oto wala lu mën a doon, macha allah. Kon farata la. Xam ngeen ni kañ lay doon farata moom jumaa jooju? Ñëwee ba tàmbali nodd. Nodd gi ñuy wax nag mooy ñetti nodd yi nga xamante ni mooy ñëw gannaaw zawal, macha allah. Loolu moom ku mu fekk ak lum la mën a fekk rek, bu fekkente ni charte dem jumaa dajaloo na ci yow, dina ñëw. Waaw, ndax dafa am ñu jumaa war ak ñoo xamante ni jumaa waru leen. Ndegam charte dem jumaa dajaloo na ci yow nag, kon bu ñu xasee nodd, nodd googu nga xamante ni ci la imaam tàmbalee di xutba, moom ala kulli xaal loo mën a dem la fekk. Sunnatul muqaddimatu, sunna ñi nga xamante ni ñoo jiitu woon, an yasaada, ñu yéeg, xiina izin foofu, ala minbari, ca minbar ga, fay azinu, nañu daal di noddal, foofu lay daal di ware. Xam ngeen ni li amoon mooy bu ñu xasee zawal, li amoon mooy dañ doon jekki-jekki rek ñu ne tisbaar jot na, ñu daal di nodd genn nodd, imaam yéeg xutba, acca mu daal di jeex. Waaye gis ngeen Banu Umayyata jamono Seydina ci Ñi nga xamante ni fa tabaarakallaahu, xam ngeen ni ci jamonoy Seydina Ousmane Zunnurayni, xam ngeen ni ci lañu créé ñetti nodd yi di sës. Xam naa gaa yi wax aada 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 ak lu ñu sos ak bidaa ak yu kenn xamul de. Nodd yi yonent bi bàyyi ko fi woon, waaye kay xam ngeen ni képp ku di jullit xam nga ni nodd yi baax na ci lislaam. Waaw, moo taxoon yonent bi ni woon sama saxaaba yi dañoo mel ni ay biddéew, ku ngeen ci roy rek fa tabaarakallaahu di ngeen gindeeku. Waaye xam ngeen ni nodd yi Seydina Usmaan nga xam ni dañ daan toog jékki-jékki rek ñu ne julli nañu. Waaw, imaam bu ne allahu akbar, bala ngay kërti kërti di yegg ca jumaa ja ñu ni sëlmal nañu. Léegi nag ñoom ñu daal fiy bàyyi nodd ga fa ne woon muy zawal, nodd gu jëkk googu ñuy nodd daal di bàyyi. Bu ñu negee ba nga xamante ni léegi dara desul lu imaam ñëw, ñu bàyyi ba imaam dugg si, imaam ni bismillah, toog ci mimbar gi, ñu daal di nodd ñetti yoon, imaam jóg xutba, toogaat, daal di jóg xutba, ñu daal di julli. Xam nga ni loolu fu waay mën a ne da ngay daal di yëg ni waxtu jumaa wi ndekete yooyu jot na. Moo tax mu ne nag nodd googu nga xamante ni moom la ñuy wax wa yaxrum dina araam xiina isin foofa albayo jaay, ñëwoon nañ ci ca tàmbale darsu ba. Wa kullu ma yashghalu, lépp loo xamante ne daf koy soxlaal rek ani saa yi walis dox ilayha jëm ca jumaa ja rek war na ko bàyyi. Détaillé woon naa ko, jarul ñu ciy dellu. Yàlla wax dafa wax rek baya, waaye dégg ngeen lépp lu lay gàllankoor ba doo ci mën a dem rek. Waaw, wa haadal aadaan, xanaa li ma doon wax ngoog, nodd gi asaani, nodd ñaareel gi nga xamante ni moom la ñuy nodd, nit ñi ku ko dégg daw fa, xam nga ne julli jot na. Nodd googu kat xam nga ni ahdathahu, sos na ko banu umayya wa banu umayya, comme ni ma la ko waxee léegi. Wal jumaatu, jumaa ñan lay war? Tajib dina war bil Misra, ci dëkk bu rëy, dëkk bu mag, lu mu néew néew waxoon na ko ca muxaddima, nañu mat 12 nit yoo xamante ni bu imaam sëlmalee daañu fa des, ba ca desit nag ñoom ñépp nañ dëkk ca dëkk ba. Ayo fil jamaati ci mbool. Wal xutbatu, xutba nag fii haa ci biir jumaa waajibatun war la. Xutba imaam, xutba gi muy def war la, ñépp ni ko xot di ko déglu, loolu farata la. Ma ngoog. Waaye tawakkahu dina wakkirlu moom imaam, moo def ko xabla salaati jëkk julli. Waaye tawakkahu dina wakkirlu al imaamu imaam alaa xawsin ci xala. Kon tey boo doxoon ci jamono ba yàgg nga gis imaam teg lu mel ni genre fet, jël jàpp ci taxaw, bul fa nekk naan waa imaam yi muy def li lu mu doon, mu nees na koo def, wala mu jàpp ci aw yat bu ko neexee. Kon nga dégg ci ni woon tey ji imaam même tey ji bu yoroon fital yooyu ñuy samp ngàbb ko, acca lu tere bu ci xutbaa it dina wér. Waaye tawakka dina wàkkiru al imaamu imaam ala xawsin ci aw xala aw asan wala yat. Waaye lu si dina toog fi awwalihaa ci njaal geen ba, bu duggee dugg si rek danaan salaamu aleykum, ñu ne ko aleykum salaam, mu daal di jubal, daal di toog, daal di bismillah, gaa yi daal di nodd. Ma ngoog. Wa fi wasatihaa ca digg ba it, bu xutbaa ba ca digg ba moom mu toog. Wa tuqaamu def na taxawal asalaatu julli inda faraqiha, ba nga xamante ne imaam yeggal na ca xutba ba ci la ñuy julli. Wuy sàllaa dina julli jumaanan la al imaamu imaam rakkaatay ne ñaari rakka yoo xam ne yee jaru dafay biral, mooy wax ca kaw bi a ci moom bi qiraati ci jàng, nga xamante ne Yàlla dogal na macha allahu ca kaw la koy jàng moom imaam bu dee jàng bil qiraati. Yaqra'u dafay jàng fil ula ci bu njëkk bil jumaa, suratu jumaa lay jàng, wa naxwiha ak luy nuroog moom. Wa naxwiha nag buñ ko waxee mooy lépp loo xamante ni féete na suuf suratul jumaa, mën nañu ba imaam mën na jàng yooyu. Wa fi saaniyati rakkaab ñaareel ba mu jàng bi hal atayka hadisul xaashiya, mu jàng saar wa hal atayka hadisul xaashiya wa naxwiha ak yu tolloog moom wala yu nuroog moom. Aca waaye jibu dina war asaa yu dox ilaya jëm ca moom, dafay war ñan ñoo war a dem juma, Alaa man ka nga xamante ne fil Misra man ca dëkk ba. Cees gi tey ji li muy rëy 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 rëy, bi fi benn jumaa ne woon, bu ne allahu akbar, yow mi nga xamante ni Yàlla dogal na yaa ngi dëkke Madina Fall, Yàlla dogal jumaa ji ma ngi nekk HLM route de Dakar, da nga fiy jóge nga dem julli ci. Loolu par la force la. Xam ngeen ni kon jumaa foor na. Waaw, bu dee ci benn dëkk rek la. Wa min ala salasati amyaalin, ak loo xamante ni sori na ba nekk ci lu mat 3 mile, nga xamante ni ëpp na 3 kilomètre. Yow loo ko sori te fekk na foofu du ci biir dëkk bi, te yow noonu nga soree dëkk bi, fa nga dëkk ak fi jumaa ji nekk mat na 3 kilomètres yu topp.
Seen émission waxtaanu diine àjjuma bu ne ak oustaz Abdou Khader Ngom, fondation Mame Rawhan Ngom radiallahu taala anhu, di ñaane xalifa bi Yàlla fi yàgg te wér.